Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Tektal TV ñoo fi ñëwoon di waxtaan ak ku ñuy wax Cheikh Omar Dieng, di ndongali dëkk Touba Njaxaay ak Njaane, jiite kuréel gi ñuy wax muy ànd soqali suñu gox bu Njaxaay ak Njaane. Di nuyu ñi nga xam ne ñi nga nekk si koñ bi ñëpp, di nuyu kilifa yi fi nekk, di sant ñi nga xam ne ni ñoo dëkk si koñ bi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa Touba, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi te amug wér. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ, Sëriñ Seex Mbàkke moom suñu Mor Fati Xëri, di ko ñaanal suñu borom may ko fanu gudd ànd ak wér. Di nuyu Sëriñ Dan Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu kilifa yi nga xam ne nii ñoo nekk Njaane yëpp, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Njaxaay yëpp. Association bi nga xam ne moom lañ yor nag, dañoo jóg ngir defar li nga xam ne ni mooy koñ bi. Ñun nag nekk nañ ñoo xam ne nii dañoo jóg ngir defar suñu koñ, xaaruñu kenn koo xam ne nii dana ñëw di ñu si jàppale. Donte séentu nañ ko sax, dañoo bëgg a dem ak suñu kàttan ak suñu doole. Teewul tamit danañ tàllal képp koo xam ne kilifa nga te nga nekk si Touba te mën a jàpp si liggéey bi ngir koñ bi jëm si kanam. Association bi, képp koo xam bëgg nga cee bokk te am fi kër, da nga joxe 5000 francs, moom ngay joxe ngir nga bokk ci association bi. Képp koo xam ne ni membre nga, boo xam ne membre simple nga, 1000 francs ngay joxe chaque fin de mois, 1000 francs. Jigéen ñi tamit, ku ci bokk da nga joxe 500 francs weer bu ne. Li ñu tax a jóg nag mooy defar suñu gox ak defar suñu koñ. Loolu nag suñ ko waxee, woo nañ góor, woo nañ jigéen, woo nañ mag, woo nañ ndaw. Ni ñuy liggéey nag mooy chaque semaine danañ xëy di bay mbedd mi ci jamonoy nawet bi, di ko radu, di sëkk taataay. Te loolu it nekk na loo xam liggéey bu métti la. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi siy ñëw di ci yëngutu. Beneen bi ci des it, programme yi ñu am, am nañ programme bu ñu sañoon tamit danañ wut ay saret yoo xam ne ni dañuy tonni mbalin, wut ay poubelle. Kër gu ne dana ko identifiant ba nga xam ne ni képp koo xam bokk nga ci association bi, danañ xam gan kër moo ci bokk. Loolu it ñu ngi ci liggéey. Bari na ay membres yoo xam ne ñu ngi si bindu, bari na ñoo xam ne ñu ngi France, ñii ñu ngi Italie, ñii ñu ngi Allemagne, fu ci nekk ci si àdduna bi doomu Njaane ak Njaxaay ma nga fa. Ginnaaw bu loolu jàll, ñu ngi sant suñu kilifa yi nga xam ñoo ne ci groupe bi, muy Sëriñ Baye Ma Ndiaye Ndiaye ak Baye Cheikh Xuma ak Sëriñ Modou Fati Dieng, Sëriñ Modou Dieng ñu ngi koy nuyu di ko ziar, Sëriñ Galas Dieng, di nuyu bu baax Sëriñ Fallou Ndiaye, Sëriñ Baye Lay Ndiaye, Sëriñ Baye Diallo ak Sëriñ Mor Ndiaye. Képp koo xam ne yaa ngi nekk Njaane, muy góor muy jigéen, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ziar soxna Absa Fall, soxna Ndaak Fall ak jigéen ñi ñi génn ci mbootaay gi ñëpp, di génn di jàpp ci liggéey bi. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen wax ne liggéey bi nii rek la. Lépp lu ñu am daal ak lu ñu xam ak fu ñu yaakaar ne bu ñu fa demee dana dëkk koñ bi dana jëm si kanam, danañ si jàpp. Di tàllal loxo ñëpp nag, fépp foo xam ne doomu Njaxaay wala Njaane yaa nga fa, ñu ngi lay tàllal sa loxo nga def ci sa participation. Di sant ñi nga xam ne ni ñoo nekk si koñ bi, Baye Modou Sylla ak sama jarbaat ak Sëriñ Modou Ndiaye Gaynde, Sëriñ Mor Xuma, bàyyiwuñ kenn, Sëriñ Pape Xuma, kulim da ngay yum, Sëriñ Njànku Ndiaye, bàyyiwuñ kenn, ak Sëriñ Mbay. Képp koo xam ne ni rek yaa ngi fi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di leen jaajëfal, di woote woote bi nga xam ne Sëriñ Muntaxa woote na ko, muy première safar bi nga xam ne dañoo war a setal dëkk bi. Képp koo xam ne nekk nga doomu dëkk bi, na nga teel a génn daal di ñëw ci liggéey bi, ñu bay dëkk bi, tonni ko, sëkk taataay. Di leen jaajëfal, di leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu sama waa kër, di nuyu sama famille, di nuyu waa kër Mokhtar Diop ak waa Guyaar Dieng, bàyyiwuñ kenn, di nuyu sama famille ne ci àll bi yëpp, waa diaspora bi ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Daañu def benn reportage. Salaamaaleykum sëñ Modou Faty Dieng. Salaamaaleykum. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la gërëm ci teewaay bi nga teew fi nii tey. Yàlla defoon association ànd soxla suñu gox doon liggéey fii nii tey ba toll ci waajtaayu, maanaam yeewu ko ngir wàcc liggéey bi. Nan nga gisee liggéey bi ak xale yi, nan nga gisee seen taxawaay ci koñ bi?
Xanaa rafetlu ko bu baax a baax. Maa ngi delloo nuyoo baax, di la delloo siyaar. Liggéey bi moom doon lu ñu joxañ kenn, xool gis ko. Mën naa ne bañ sancee barab bi léegi, liggéey bu ñuy amee solo mosu fi am. Ci bii la jëkke. Maa ngi koy wax léegi sëñ Bay Jàll, ñoom ne leen Cheikh Omar turandoom am na lu mu def ci moom. Ndax lii kat bañ sancee gox bi yàgg na.
Mbooloo mu ne taxaw na fi, waaye mbooloo mu jëf jëf ju toll nii nag amagu fi woon. Ndax boo xoolee góor ñi ak jigéen ñi, pas-pas yëpp a tolloo. Ku góor mënu ko jigéen, ku jigéen mënu ko góor. Te ku ñëw doo bàyyi gone ko ndaw, doo bàyyi gone ko mag. Kër goo dem, ña fa nekk ñëpp dañuy génn. Kenn ku ne yaa ngi ci dara. Ñu ngi bay, ñu ngi buub, ñu ngi yenu yóbbu, ñu ngi maasale, ñu ngi tonni suuf, ñu di jël ay xeer. Loolu lu ko ëpp solo kenn defalu ko Sëñ Tuubaa. Ndax boo xoolee ñetti àjjuma yi li fi am, ku ne xam na ne bu ñu demee ba ci màggal gi, dëkk bi moom Sëñ Tuubaa dana ci am mbégum xol moo xam ne kenn du ko mën a wax kenn. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ni dinaa ko soññee nit ñi. Ndax lii daal kenn defalul Sëñ Tuubaa moom, jëf ko gënal ji moom kenn defalu ko.
Waaw, mu mel que ne kon soxla nañ mag ñi soññu ñu ne si kër yi yëpp. Ginnaaw bu ñu jógee fii, des na yeneen liggéey yu nekk suñ kanam, lu jëm si maanaam fexe ba lamp yi tàkk ak taataay, te soxla nañ si ay ndimbal ak yooyu noonu, te kilifa nga ci koñ bi, ndax loolu ñu ngi la ci talal suñ loxo, nga def ci ay jéego yoo xam ne dana tax liggéey bi ñuy liggéey nii gën a jëm si kanam. Loolu daal bëgg nañ nga sànni ci ay kàddu.
Loolu lu war la, ndax dañu wax ne liggéey léegi magu démb ak gone tey. Magu démb ñi mooy ñu Yàlla jox tuuti ay moyens, dañ dëkk ci koñ bi, ay mu kalaf yoo xam ni xëy na mënuñoo taxaw ci mbedd yi ak seen doole di bay ci mbedd yi di buub, waaye mën nañoo lamb seen poche joxe, ndax lii des ci kanam te ñu taaral dëkk bi ci wàllu lamp yi ak sëkk suuf si taataay yi, loolu xaalis moo koy def. Xaalis nag dara mën caa gën a wóor seet borom kër yi, buntu kër bu ñu taxaw fa, seet la nga xam ne borom mënu ko ñàkk a joxe, ñu laaj ko mu joxe ko, te Yàlla rek ak yonent bi Sëñ Tuubaa. Te la waaye di joxe tam mu xam ne jox ko kenn, ci loxol Sëñ Tuubaa la ko teg. Ndax liggéey bii de maanaam jàppe naa ko Touba ci kanam, lu waaye teg ci seen loxo, ci loxo Sëñ Tuubaa la ko teg. Ndax ku ne xam ne lii moom du ay tappale, du ak mën a liggéey tam, ak bëgg a liggéey la. Ba tax na li ma bëgg daal mooy mbooloo mi ñu nekk ci koñ bi, ay mu kalaf yoo xam ne am nañ ay moyens, muy nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci biir réew mi ñëpp, kenn ku def ci loxoom ci wàllu financement. Lu waaye am mu joxe ko te Yàlla rek tax mu joxe ko, jàppe ko na màggal gi rek. Ndax lii moom moo màggal gi am képp. Lu ci waay def rek, ku ci def sa dërëm, Sëñ Tuubaa nga ko defal. Man saa bopp laa tàmbalee, man da lu ngeen di laaj borom kër yi ma méngool jamono, fu ma ko laaj ma joxe ko. Bu ngeen doon def seen bu nekk di ngeen laaj ma ko dem, seen bu ma ko laaj dinaa ko joxe. Bu ngeen def weer bu nekk ngeen laaj ma ko, weer bu ma ko laaj dinaa ko joxe. Bu dee par at at mu nekk dinaa ko joxe. Man daal damaa jiital mbooloo mi, di déglu seen ndigal, lépp loo xam ne wax nga ko, tënk ko, boo ko xalaatee sa xel mu rafet, wax ko mbooloo mi bañ ne sa waaw, giñ ñaa ci jëm Sëñ Tuubaa, bu ngeen ma ko waxee ma def. Loolu laay soñ saa bopp, di soñ ñëpp nag. Amul góor, amul jigéen, ku fi samp say néeg, ku mën doon tee dina yëkkati sa wërsëg def ko ci association bi, war na la. Loolu mooy samay kàddu. Waaw, maa ngi koy yëgal ñëpp nag, di ko fàttali ñëpp, di soññ ñëpp, mboolem ñi ci biir réew ak bitim réew, fu waaye mën a ne, nga xam ne lii moom def sa loxo war na la. Ndax lii moom comme séru sa xolam, dara séru sa xol. Waaw, jërëjëf, loolu laa ci doon.
Baax na, sëñ Modou. Sëñ Modou Dieng, baax na, jërëjëf, baax na. Sëñ Abdou Seck, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Bàyyi am jàmm baax. Hôpital Ndiané bi nga nekk, Yàlla defoon tey nga doxante ñëw seet si association bi ngir xool koñ bi, liggéey bi nu mu demee yu mel noonu. Bi nga fi ñëwee, lan nga gis ak lan nga ñuy dolli daal ci liggéey bi?
Alhamdulilah rabbil alamin, ñu sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li moom liggéey bu am solo la, bu am solo trop ci fànn yu bëri. Fànn bi ci njëkk te gën a am solo wala bi ci topp mooy wàllu wér-gu-yaram, ndax wér-gu-yaram moo lal lépp. Wér-gu-yaram ci la jaamu Yàlla nekk, ndax soo wér doo mën a jaamu Yàlla. Waaye wér-gu-yaram ci la liggéey nekk, soo liggéeyee ci ngay mën a amee loo tedde. Kon te liggéey bi am na solo trop, ndax lii bu ñu ko boobee ba mu set, dina tax sa lépp luy jàngoro dana fi jóge, yoo dana fi jóge, ak jàngoro bi nga xam ne moo ñu gën a sonal muy sibbiru, lii dina ko fi jële. Lii moom geste la boo xam ne geste citoyen la bu geste citoyen la bu am solo. Te ñaareel ba mooy dina dajale nit ñi. Nit ñi suñu saa yi ñu booloo, Yàlla suñu borom dina wàcc ci ñoom yërmande, ndax mbooloo moom dafay ànd ak yërmande. Kon daal lu am solo la. Te it bokk na ci jëf ji nga xam ne moom la ci jëf citoyen bu am solo, ndax ab citoyen dëgg du xaar lan la ko dëkkam di defal wala lan la ko État di defal.
état yi defal.
Lu muy def mooy xalam lan lay defal dëkkam. Te lii moom bokk na ci mooy lan lay non seulement nekkul dafa laaj lu may def, mais geste la, teg ay jéego yoo xam ne xëy na état moo ko def, moo ko def, nga jël seen doole, jël seen ay moyens, bàyyi seen soxla, seen lépp, jël di ko defal seen bopp. Kon vraiment lu am solo la, ñu leen ci encouragé. Ñu ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo am kattan, moo am doole, mu dooleel leen ba fu ngeen bëgg yóbbu association bu egg fa, mu dem ba Sénégal yëpp di ci roy, ndax lii war na tasaaroo ba Sénégal yëpp roy. Sénégal yëpp suñu royoon ci lii, kon jafe-jafe yu bëree bëri dañ na, jafe-jafe yu bëree bëri dañ na, ndax xëy na état wala mairie ñoo war a def lépp, mais xëy na ni ñu ko bëggee woon seen doole eggewu fa. Yéen ngeen jël seen ay moyens bopp, jël seen xalaat, boole seen doole ngir defal ko seen bopp. Kon bokk ngeen ci ñi nga xam ne ñoo gën a participer ci wàllu état.
Côté ma ci nekk muy wàllu wér-gu-yaram, te ñun lii tey ñun ñoo ko waroon def, ñoom poste de santé ba ñun ñoo waroon na ñun xëy na ñu ngi ci doon waxtaan ak nit ñi, bokk na sax li gën a sabab ma gën fi ñëw, tax ñu war a ñu soññewaat nit ñi, gën leen a boole, ñu dajale ngir ñu def lu mel nii. Kon nag ñu ngi ciy sant di leen gërëm ban leen di fekkee. Kon ñun tam li nga xamante ni ñun am nañ ko muy suñu expérience ak suñu xam-xam ak suñu moyens yi nga xam ne am nañ ko ngir jàppale leen, incha Allah danañ ko def. Bu soobee Yàlla danañ ci ànd ak yéen ci liggéey bi, foo leen ci toll danañ ci ànd ak yéen, fu leen bëgg a jëm également danañ ci ba ngeen jëm.
Baax na sëñ Abdou, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Xam naa dañoo jëm ci réunion yi léegi, suñu nee foofu ñu gën a yaatal rek. Baax na, jërëjëf. Ñu ngi lay sant bu baax, di sant waa hôpital bépp. Jërëjëf.
Dafa nekkoon bëgg-bëggam nga xam ne moom bokk na ci li ñuy wax idée moom nga xam ne moom mooy li ko gënoon a ñor ci gox bi. Ngeen tàmbali ko, ñu fas ko yéene ànd ak yéen. Man mii mu jox kàddu gi, Yàlla dogal na.
Déglu leen. Déglu leen waaye aw leen góor, dañuy waxtaan ak yéen.
Man moom saa fula lay àndal moom tey moom rek tekk rek.
Bisimilah.
Dégg nga, Yàlla dogal na poste santé bi ñoom wax nañ ne lépp lu ngeen nekk, yow Cheikh Omar, lépp lu ngeen nekk daañu ko ànd ak yéen. Bu dee lu ngeen di laaj daañu ko ànd ak yéen. Bu dee lu ñuy joxe daañu ko ànd ak yéen. Bu dee lu ñuy jëf ci doole daañu ko ànd ak yéen. Ndax dafa fekk muy seen bëgg-bëgg. Ndax wér-gu-yaram mënta am set amut. Bu set amut wér-gu-yaram mënta am. Kon lii képp ko def ñoom nga ko defal, ndax fekkoon nañ ñoom ñu démarré lu mel noonu. Seen bopp gisatuñ ko ngir seen association bi ngeen yor, nga xam ne wóor na leen ne ñoom xam nañ fi mu jëm, ñu seen doole tàbbal suñu biir doole. Man mii di wax ak yéen, bañ sanc hôpital ba léegi comité bi ci laa bokk, ñoo ko jiite, nga xam ne benn dërëm dugg ci hôpital bi te jaarul sama loxo bii door a jàll. Te fi ne weer wu nekk dinaa ci xam dara, dinaa fa doon dara weer wu nekk ci àddina. Te kilifa moom fa teg may saytu liggéey boobu, wañu ko nekkaat ci seen biir, àndaat yéen liggéey bii. Kon kàddoom gi mooy sama kàddu. Li fekk ñuy dox, man lu baax lu waay def ci koñ bii, damaa jàpp ne koy def rek man nga koy defal. Ku ca jiitu ku mën a doon seet ne naa topp ci yow. Ñëpp, muy góor muy jigéen, lu fi waay di tàmbali ci lu baax, booy bind bindaaleel Moodu, booy wax waxaaleel Moodu. Ndax diir bu gàtt ci kanam, kenn ku ne da nga talal sa loxo, loo ci xool lu gis ko lu aw yiw da nga ko rëcc. Te yiw bu gën a wóor liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñun dañ koo xamul. Rawatina nag jawriñ ji ñu suñu borom tànnal, nga xam ni suñu rakk la, nekk suñu caatu baay, wante nekk borom pas-pas. Dafa wax sàng ne moom turandoom am na lu mu def ci moom, turandoom am na lu mu ko jox ci ay jikko ak ay qualité. Turandoom mës ta tàmbali lu àggut ci àddina, gaynde njolloor la, Cheikh Omar Sarr. Way juróom itam noobal la ci yoon. Kon bu tàmbali liggéey bu mel nii, engagé ko ni mu ko engagé, ak li mu yor ci ay xat-xat, ak li mu yor ci ay yitte, ak li mu yor ci ay jotadi, te gox bi gënal ko lu dul moom, mbooloo mi ci gox bi gënal ko lu dul moom, ñun am na fu ñu ko ci war a féete. Fi ñu ko ci war a féete nag, Parce que ñoo koy dimbalee mooy kilifay koñ bi yi mu tudd fii, ñu ne ci gox bi ak yi nga xam tudd nga leen ci nekkuñ ci biir réew mi, ñoom ñëpp maay dox sa diggante ak ñoom.
Seexu maa ko jox.
Incha Allahu rabbi dinaa jotal sama kàddu mu dem ci ñoom ñëpp, ba foo tàllale sa loxo daañu teg seen loxo ci kaw, foo jiitoo daañu topp seen ginnaaw, lu nga nekk daañu ko ànd ak yéen, daañu gunge ci seen i pas-pas ak seen man-man ak seen doole. Muy ñan ci àll bi ñëpp xam ngeen leen, xam naa leen, waaye mën nañu tudd ku mel ne Serigne Cheikh Kouma mi ak Serigne Fallou Dieng, Serigne Cheikh Lo, ba ci Mamadou Lamine sunu moom ak ña fa ne ñëpp. Ku fa ne daañu jotal suñu kàddu mu àgg ca ñoom, ba xamal leen yéen fi ngeen jëm fan la ak li ngeen def lan la. Te rafet nañ njort bu ñu yëkk suñu kàddu mu dem ci ñoom it, lañ leen di sant amul lu may sikk sàkk ne bu doon lu ñuy laaj la mën naa ko digge ba noppi door ko wax. Bu doon lu ñuy laaj la boo ko yor mën naa leen ko jox ba noppi doo leen ko wax. Na man maa waat ci jëmmi Seex Xaadim, bu sama kàddu daanoo daañu ko jëf. Lii day loo xam ne ku ko rafetlu rafetlu liggéeyu Sëñ Tuubaa. Lii ku ko xool aj may passé ba ko jiitu kum seeru sa xol, man lu ma ko gënal kenn musu ko def ci koñ bi. Barke Sëriñ Tuubaa, lu ma gënal lii kenn musu ma ko def ci koñ bi. Ba tax maa ngi ñaan ci Yàlla mi xam dara tëwu ko, Yàlla ngeen àgg ni aw yoon di àggee bu leen dara dog. Barke si Ahmadul Xadim. Fas naa yéene itam Sumikul moom bala nga ko wax kenn da nga def yaramu neen. Fu ngeen toll ci àddina dinaa ko ànd ak yéen, lu ngeen laaj dinaa ko jox, lu ngeen sase njëkk li ma bind, bu ngeen laaj njëkk li ma laaj dinaa ko jox ngir jëm Yàlla ak yonent Sëñ Tuubaa. Ñi ma ko ànd yéen ci départ ni la ko ànd ba keroog noppee ko. Yàlla yàgg. Borom kër bu nekk junni lañ ko laaj.
Li ci des sasuñ kenn.
Léegi laa la koy
Li ci des sasuñ kenn, lu waay man, ku man 10 ba 2000 ba 2 million, lu waay man
Ku man 1 million sax soo nga joxe ko, waaye borom kër bu nekk daal obligatoire 5000 francs bi nañ ko joxe, muy sa tur ci mbooloo mi, dégg nga, muy sa tur ci mbooloo mi, muy sa tur ci mbooloo mi. Su ko defee ku dégg jot sa morom, ku dégg rek jot sa morom, te xam ne lii moom xaw ma fu ñu jëm, waaye ñii moom xam naa fu ñu jëm moom. Maa ngi leen ñaanal ci Yàlla mi xam dara toogu daal, lu ngeen lépp lu ngeen yéene ci gox bi, Yàlla ñu Yàlla def kattan ak man-man ak sutura ak teraanga bu ngeen ko mën a def. Baal leen ma, baal leen ñëpp, Yàlla suñu Yàlla boole jéggal.
Soxna yi, ku ci am kàddu bu muy sànni? Ah, sëñ Pape, ah, sëñ Mor.
Trésorier général bi lay wax. Trésorier général.
Na kenn wax, na kenn wax ci yéen. Faaw il faut kenn wax ci yéen rek pour ni ngeen ko bëggee. Ah, léegi daal kon léegi fu waay dem Na nga yóbbaale loolu.
Ani Touba ca kanam.
Képp ku fi yor kër te bokk bëgg bokk ci association bi, 5000 francs lan lay jox, ngay joxe nga bokk ci association borom kër pour ñu adresse Pour ñu bind borom kër gi.
Touba ca kanam, Touba ca kanam.
Ndax tey jii suñu demee ba nga xam ne nii am nañu ay poubelle di ko joxe, soo taxawee ne damaa bokk ci poubelle yi, da nga si mën a am. Waaye nag képp koo xam ne nii sart yi nga xam ne nii moom la association bi teg, soo ci dugg ni nga ci war doxee, soo demee bay kaas it duñ la mën a liggéey. Kon taal nañ suñu loxo ñëpp, ñu ko ñëpp dégg. Fu fi waaye mel nekk doon sa borom kër nekk fa, boo ko déggee nga jot sëñ Pape.
Te itam Omar, na nga leen wax ne lii lu loolu lu mën a yàgg.
Maanaam lii it, maanaam sëñ Modou, képp ku ñuy dimbali muy jaayante yi bu mën a fanaan si tey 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 tey, bu ñëwee bu leen ñu commencé programme lu ngeen joxe daal seen doole fu mu toll, balaa bis bee dellusi la ngeen ñu joxe, ñu wan ne leen fii lañ ko dugal, ngeen teg seen bët. Waaw, loolu daal moom lu ngeen fi joxe lu fi nekk balaa bis bee dellusi ñu ne lañ leen joxoon mi ngi nii, ngeen teg seen bët, ci lii lañ ko def.
Baax na.
Waaw, soññee daal foofu la toll. Léegi soxna yi.
Waaw, yow kii dafa dof.
Léegi ñu dellusiwaat tuuti rek ci li nga xam ne ni moo waral réunion bi. Ginnaaw bi nga xam ne fal ngeen bureau boo xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, ñi ngeen ŋànk, ñi ŋànk liggéey bi woote woon nañ réunion bureau. Réunion bureau ñi fa teewoon si réunion bureau bi mooy Serigne Omar Dieng taxawoon, teewoon na ci réunion bi, Serigne Pape Xuma teewoon na ci réunion bi, Soxna Fama Cissé teewoon na ci réunion bi, Serigne Modou Ndiaye teewoon na ci réunion bi, Serigne Mor Ndiaye teewoon na ci réunion bureau bi, Baye Modou Sylla teewoon na ci réunion bureau bi. Léegi nag li nga xam ne ni moom lañ fa tënk, dañoo wax ne màggal gi ñëw na ba pare, te suñ borom def na maanaam yéene yi ak xol yi yëpp mi ngi egg si liggéey Serigne Touba. Ci biir liggéey Serigne Touba boog ñu ne léegi nan la ñuy def, nañ fexe ba bay mbedd yi, sëkk mbedd yi, te lamp yu bëri mi ngi nii si koñ bi yoo xam ne tàkkut, te it buñ xaaree ku ñu dimbali ngir ñu tàkk ko, ñu taalal ñu ko, màggal gi dana jàll te du tàkk. Comme que suñu borom defal nañ ñu am mbooloo, te mbooloo mooy doole, te suñu waxtaanee suñ biir ba tënk ay kaddu, man Yàlla suñu borom mën nañoo dimbali ba liñ bëgg ñu mën koo am. Ñoo léegi nu ñu def, ñoo léegi comme que taxaw nañ association bi, membre yi bokk nañ, léegi dañoo bëgg a taxawal beneen kuréel, muy képp koo xam ne ni yor nga kër te dëkk ci gox bi, borom kër ga ci boppam su bëggee bokk ci association bi day ñëw ne bokk naa ci association bi, ñu wutal ko numéro boo xam ne ni kër gi day am numéro, ñu xam ne kër gi ku ko romb da nga xam ne bokk na ci association bi.
Ana kii.
Bu ko amut, ku ko romb nga xam ne kër gi bokku si, ndaxte yëfu mbooloo te lépp looy def da nga war a def lu leer nañ. Comme que dañuy ñaan nag, te dañuy bëgg a dox ci loo xam ne ni maanaam du am yenn lënt-lënt, Yàlla ñu si Yàlla suñu borom dimbali ba niñ ko bëggee ñu amee ko noonu. Kon képp ku fi nekk ak koo mën a doon, tàllal nañ sa loxo ngeen nga bokk ci association bi. Loolu nag lañ fa tënkoon ci bureau bi mooy képp koo xam ne nii yor nga fi kër te bëgg bokk ci association bi, da ngay joxe 5000 francs, muy 1000, nga bokk ci association bi. Léegi beneen bi si topp, 1000 boobu ngay joxe nekkul ne chaque fin de mois da nga koy joxe.
Junni boobu noonu borom kër gi moom lay joxe ne bokk naa si, ñu xam ne borom kër googu bokk na si. Lépp loo xam ne suñ borom def na ñu koy lijjanti, bu dee loo xam ne lu war a ñëw ci koñ mi la, moo xam courant la, moo xam ndox la, moo xam lu mën a doon, bu fekkee ne daa am lu ñu say def dañ koy def ci suñ doole, borom kër googu ne dañ luñ ciy def rek dañ koy bokk defandoo. Su fekkee ne suñ borom def na maanaam yow Yàlla def ñu lijjanti loolee te la nga say joxe bëriwut te ñu mën ko def ci kees gi, danañ ko def. Waaye loolu daal moo lay won ne yow mii boole nga sa bopp ci mbooloo mi. Kum neexit ma nga nekk yeneen membre nga nekk si biir kër gi te borom kër gi bokkul ci association bi, du la tere bokk ci association bi. Su boobaa yow nit ki bokk ci association bi, waaye borom kër gi mooy si bokkul. Ndaxte yooyu boo gisee ñu koy def, mën nañoo dem ba suñu borom ñu am ñu ñuy dimbali, wala tey ñu war a taal ay lamp, suñu Yàlla dimbalee bañ mën a taal ay lamp, taalal lamp mu féetee sa kër, mën nañ ko def suñu xaalis ci kees bi ñu yor. Suñ demee ba mënuñu ko, wala Yàlla def tey jii nii fi nga dëkk poto lamp ñëwu fa, dana def suñuy pexe, fexe ba wut lamp monté la ko sa kër, sa guddi ñu la taalal sa lamp mu tàkk. Loolee nag soo ci bokkul ci association bi doo mën a am ci loolee muy borom kër gi. Kon loolu képp koo xam ne sa borom kër mi ngi fi, na nga ko wax. Képp koo xam ne sa borom kër nekku fi, na nga ko wax ne association bi noonu lañ tënk ne ci la ñuy dox. Beneen bi ci desit, ñi nga xam ne nii seeni borom kër nekkuñu fi te ñu bëgg see bokk, am na numéro boo xam ne moom lañ joxe, am na Orange Money, am na Wave. Def naa daam sa numéro lañ joxe woon, numéro Dame Diallo, danañ ko dugal ci groupe bi. Képp ku ko soxla mën leen ko jox, nga xam ne bu doon chaque fin de mois comme li ñuy joxe tey jii nekko fi, soo ko si dugalee danañ ko mën a bind sa liggéey ñëw fi. Beneen bi ci desit, membre yi nga xam ne nii Yàlla def na maanaam ñu ngi ci biir kër yi te moomuñ kër yi te bëgg bokk ci association bi, li naan jaayante moom lañ bëgg a def, ndax bëgg nañoo sëkkaat mbedd yi. Lii dañ koy def nii, mais buñ paree buñ mënee am suuf dañ koy sëkk, lamp yi yëpp dañ koy essence, te loolu jaayante bi moo koy def. Membre yi ci des moom ku ci nekk yaa xam loo mën a joxe, sasuñu la dara, jaayante lañ la kii. Loolu daal mooy li nga xam ne nii moom lañ defoon ci réunion bi. Di sàkku tamit képp ku mën a bokk ci association bi wala nga am ci xalaat wala nga mën a dugg ci biir liggéey bi, nga ñëw dugg si ci. Am na nag ay membres yoo xam ne nii nekk nañ fi ak ñoo xam ne fekkoon nañ réunion bi, buñ si amee ay kàddu ñu sànni. Di nuyu jëwriñ turbeeti sëñ Abdou Seck mi nga xam ne nii moo fi représenté waa hôpital bii nii, mu ñëw fi, danañ ko ci jox ay kàddu mu sànni ko ci, ak sëñ Modou Fati, sëñ Mor Ndiaye ak sëñ Pape Xuma, bu ko defee ak sëñ Mor Xuma mi, sëñ Mor ak gaa yi fi nekk yëpp, ku ci am looy sànni rek nga daal di sànni bu ñu paree. Waaw.
Moom yaa bokk yaay comité de santé, yow moom lépp lu ñu wax sos mën nga ko waxal, dinaa ko bàyyi.
Ñëwal toog. Touba ca kanam baa ngi de aco.
Waaw, léegi kon Li ñu doon wax, dama njëkk a jot li sama ci sama soppe bi.
Gaaw leen. Yëngu leen ci da ngeen dama bëgg ngeen bokk ca kanam.
Kàddu yi nga xam ne moom la wax.
Ngeen dem ca kanam awo.
Biir mbooloo mi.
Awo.
Yi nga xam ne ñoo nekk ci
Yàlla gaaw. Laat ñëwal, dama bëgg nga nekk ca kanam.
Kafe gi ba neex na rek, kafe gi awla.
Kafe gi tabarkàlla.